Léegi maître, dañ la bëggoon laaj.
Looy laaj?
Ndax Macky Sall am na droit def troisième mandat wala amu ci droit?
Kenn mënu ma gëm loolu, troisième mandat Macky Sall am na ci droit.
Problème yaa ngay démarré na, problème yaa ngay démarré.
Ah, lu tax Macky Sall amul droit def troisième mandat?
Du ma changé, man du ma tapet.
Ah ok, doo tapet. Waaw, baax na ba si coppaandaw ga dina leer.
Man du ma ya.
Non met, baax na, baax na, nañ jàll si beneen question comme que doo tapet. Ok met, yow yaay kan?
Man maay El Hadji Diouf.
Ah ok, danga xaw a nduroog laay jaral, loolu moo taxoon ma posé la question bi.
Non, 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 non.
Met Fii amul non, dangay déglu ñu posé la question, ok?
Oui.
Met, gisoo 2024 nga topp si ginnaaw Ousmane Sonko nga jàppale ko si élection yi.
Ma topp ci ginnaaw?
Waaw, nga topp si ginnaaw Ousmane Sonko nga jàppale ko.
Yow da nga ma yeb.
Man.
Yow ku yebaate nga.
El Hadj Diouf, fompal sa kanam nga may Bougane mu dugg.
Bougane, dama la bëggoon laaj. Looy laaj? Dama bëggoon laaj ndax Macky Sall dafa gëm Yàlla wala dafa gëm sëriñ wala dafa gëm buxaaba? Yow loo siy tontu?
Comme Macky Sall dafa gëm buxaaba ba ku gëm sëriñ la, dañ ko wax ne ko.
Ah, lan lañ ko wax?
Moo ma jaaxal.
Dañ ko wax ne ko. Mais ki la war a wuutu ku xees la, ku gàtt.
Ah, ku xees ku gàtt. Ah, loolu de jaaxal na ma. Est-ce que du yow? Eh, tàccu leen loolu, tàccu leen loolu.
Ma ne.
Non Bougane, may leen ba ñu pare tàccu, après nga continuer.
Ma ne mais ma ne.
Mais ma ne mooy lan?
Moo ma jaaxal.
Buxaaba bi ko wax ne ku xees ku gàtt la, sonal na ma, tooñ na ma.
Ah Bougane, bul tooñ buxaaba bi nag, sonalu la. Du yow kese yaa fi nekk politicien bu xees te gàtt.
Mais pourtant Barthélemy dafa xees te dafa gàtt. Mais pourquoi mu yaakaar ne man la war a doon?
Moo ma jaaxal.
Yow Bougane, nga foog ku war a remplacer Macky Sall nan la war a mel?
Mu nekk nit ku jantal, c'est-à-dire que il faut mu fair play.
Ah, man mii sax dama jantal te dama fair play, te boo leen ma joxee réew mi ñu sedde ko, ku ne jël wàllam.
Problème yaa ngay démarré na, problème yaa ngay démarré.
Eh Sonko, digganteeg nguur bi ak population bi mun nañ ko tuddee.
Wala di bay baabul di dunde.
Moo tax Sonko, ban message ngay dénk ndaw ñi?
Moo tax ma ne yéen ndaw ñi. Bu leen seetaan ba ñu wëlbati seen xel.
Dëgg du rombi nopp.
Salaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakatu.